Ngeen jëf internautes yi ak auditeurs yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di kontaanee bu baax a baax. Gis ngeen àdduna ak ni nga xam ne noonu la ko Yàlla di doxalee. Ma absenté woon démb, ñu toog fii moom Ndiaye ak Passepartout, lu ne ñu yàq ma ko. Yàlla tey dafa dogal ni absence bi seen kaw la dal. Tey bu ko defee xalaas gi man kese maa koy def, te xalaas gi dama bëgg man ak yéen ñu waxtaanee ko. Ngeen wax ma, yaakaar naa ni léegi léegi may sax da ngaa dugg ci page bi, yaa ngi en direct nii. Ablaye Diop maa ngi lay kontaanee bu baax.
Fu ñu jëm gànnaar lu fa xew?
Ndiaye. Sénégalais yi nekk ci kaso Mauritanie yi. Ñu ngay jooy de.
Ay est-ce que ñi nekk fii ëpp ñuy ronxañ?
Ndiaye daf ci am ñoo xamante ni dañ leen a jàpp ne dañ doon def clandestin.
Clandestin.
Maanaam clandestin, gaal clandestin yi quoi, dem ay Europe ak yooyu.
Immigration.
Waaw.
Ah.
Waa ji moom nee na deful clandestin, xamul clandestin, 50 at la am. Gaalam la yor, Mauritanie lay liggéeyee, Ndar la dëkk. Këram lañ ko fekk, jàpp ko ne dañ ko jiñ clandestin.
Anam.
Man ca kaso ba.
Ca kaso ba.
Waaw.
Moom mi di waaj a wax.
5 at la fa war a tëdd.
Te yoonam nekku ci, nee na laalewu ci, bokkewu ci.
Moom nee na gaalu 9 mètres la yor. Yooyu di dem kii ñëwaat maare xaw ma nu ngay wax de.
Non, moom mi ngi ci kaso ba, moom mi waaj a wax.
Fii ñuy waxee nii waaw.
Dañ koo jàpp Mauritanie parce que dañ koy tuumaal affaire immigration clandestine.
Waaw.
Dóor ko 5 ans.
Ci lu mu wax.
Doomu Sénégal.
Waaw.
Ñu déglu ko.
Déglu.
Ñun ay Sénégalais la, ñoo ngi Mauritanie fii, ñu ngi prison Mauritanie. Instant yi am na un an prison. Fii noonu la bari ay Sénégalais yoo xam ne dañ leen fi jàpp clandestin ay 5 ans de prison, te loolu baaxul, dafa métti si ñun. Ñun defuñu dara, yëguñu dara, xamuñu lu xew. Ñun dañu ñëw Mauritanie jël suñu gaal, yàgg naa ñu jàpp ne ak suñu clandestin ba fi ñu toll nii un an ñoo si prison bi nii, ñu ko juge tëj ñu 5 ans. Léegi ñun loolu la am jaaxle ci état, day ñëw Mauritanie dellu ambassade Sénégal bi sees nu compté nu fa xamul sa nu nekk. Moo na am lu nu métti nag pour jooy ko ci rajo bii. Ñun sonn nañ ci kaso bi di, wallahi ki sonn nañ ci kaso, ñoo ngi si ay coono ñun. Clandestin 5 ans fan la am? Bu ñu clandestin woon sax waa, mais defoonu defaanu nu jàpp nu si géej gi rek, fekk nu amee suñu ay gaal lii waaye dem géej, ñun dañuy clandestin indi nu si kaso. Ñun fi lañu koore, fi lañu tamxarte, fi lañu tabaski, fi lañu màggal, fi lañu defee yëpp. 5 ans prison fan la am si accusé de clandestin? Sàccu nu, rayu nu, jaayuñu, defuñu dara, ñu accusé nu clandestin bëgg nu tëj 5 ans, dafa métti si ñun, métti na trop. État nanu dimbali, gis ay doomu réew ñoo nekk fii si Mauritanie, nanu état génn. Ambassade Sénégal waxtaan nañu ak ñoom, wax na ban nu waxee seen wax ba léegi gisuloo dara. Ñaar yooyu ñëw nañu fii si biir prison bi, te ñun ñii ñoo ngi si ay juróom, ñun am nañu 50 at, ñii ñoo ngi am 30 at, ñii ñu ngi am 20 at. Xanaa kenn dem ba am 50 at dugg si ñàkk fayda. Yow bu doon sàcc sax wala doon rey ni sax ñu mën a wax, waaye clandestin la ñu accusé 5 ans de prison. Ñun sonn nan de, dañuy ñaan Macky Sall ngir Yàlla ak yeneen bi, ndegam moo nu jur ci ay doomu réewam lañu, mu dimbali nu ba nu bàyyi nu si génn si état fii nu nekk ñibbi suñu réew. Dañ fi am coono fii ci kaso bi nu nekk nii. Kenn jàpp na si gaal, suñu première fois moo nekk nii si kaso, xamuñu kaso. Ñun nekkuñu woon si gaal. Man Ndar laa jóge, bàyyi fii sama jabar, sama ay doom, ma dem Ndar, dem sama ay mbokk nuyu ji leen, ñëw fii àjjuma laa ñëw Nouakchott. Samedi ñu jël sama kanam da ni ma da nga doon clandestin. Man maa ngi tudd Demba Ndiaye, def sama këyit Baba Ndiaye, ma tudd ma Baba Ndiaye, man du ma clandestin wu man kese lañ jàpp sama kër. Ñeneen ñi góor gi la leen fekk, ñooñu man ak ñoom ku ne bokk na problème. Fii ñu fi nekk nag kenn bokkul sama problème. Man sama problème man kese la ñu fekk sama biir kër ni ma da nga doon clandestin indi ma. Yàlla minutim laa la waatal, mën naa jël kaami kitaabu ko si Yàlla. Noonu la demee. Man Sénégal àjjuma laa fa jóge. Sama carte d'identité bi gën a gàtt bi ma déposé petit sort ba Ndar sax jëlee ko ma xam ngi foofu. Sama passeport laa ñëwee Nouakchott. Te boo xooloon tey sama passeport bu la envoyé woon tey jour bi mu pare ak moo dugg see Nouakchott matu 3 jours, un an am naa fi prison maintenant nii, te man clandestin wu ma. Ñu tey la nii ak la clandestin. Ah, lii dafa metti. État nanu dimbali ngir Yàlla. Ñun dëgg lu ñu wax ni xëy suñu xol moo jeex, ndax ku tabaskee fii, ku wooree fii, tabaskee fi, tamxaar fi nekk fi ba tey jii, xam nga am nga la metti. Bëgg gis sa njaboot, gis sa njaboot, tey la 5 ans kaso ne da nga doon clandestin, dafa metti. Man sama gaa ko ndaw laa bàyyi woon Nouakchott, dem Sénégal samay famille ñëw pour jël sama gaa préparé dem géej, ndax instant yi man sama waa kër ñoo ngi si danger. Sama jabar laa bàyyi ak sama ñaar doom nag Nouakchott toog. Xam nga tam loolu dafa metti, nga nekk ci kaso amuñu sécurité, lu gën metti li si àddina. Waxuma marine moo jël sunu gaal, marine jàpp nu ñun sunu gaal. Sama gaal Nouakchott la nekk, gaal gu ndaw la, gaalu 9 mètres la, du gaalu clandestin, gaalu 9 mètres la, giti teer wala maara 3 fan la. Man Ndar laay jógee, ajjuma laa jógee Saint-Louis, Saint-Louis laa dëkk, kër Jëbu Sekk laa bokk. Ajjuma laa fa jógee Ndar ñëw Nouakchott samedi, ñu fekk ma sama biir kër jël si ma ni ma dafa doon clandestin, te ma yëguma lu xew. Man loolaa si am. Mais ñun marine jàpp ne gis ñu marine day dem géej nag, mais ay gaal ndaw la ñu.
Waa ji di wax ni ci biir prison bi la doon waxee.
Waaw.
Loolu la fi naan histoire ci kaw comptoir.
Ah Ndiaye, téléphone ci biir prison moom Ndiaye.
Dëgg la de. Dëgg la de, dëgg la de.
Léegi sànq yaa ngi koy monter, ma lay laaj ndax ay mbokkam sax yëg nañu ne mi ngi ci kaso bi. Mais comme am na possibilité jokkoo ak xalaas, ça veut dire que war na am possibilité jokkoo ay mbokkam.
Effectivement.
Li ci am solo nag mooy moom lii la wax. Mais bu fekkonte ne sax dañuy xoolaat affaire yi. Comme moom weddi na tuuma yi ñu ko teg, parce que 5 at également du 5 fan de. Bala ñu ko fay téye 5 at, muy moom mu yeneen nattaangoom yi ñu jàpp, nañu xoolaat yëf yi.
VAR am na ci loo gis démb, VAR a ñu ci génne.
Dëgg la ci penalty ba.
VAR maanaam mbir am nga ne nii la. Après nga jël recul xoolaat ko, càmbar ko.
Xoolaat ko.
Am na ci lu nekk.
Très important.
Nañu xoolaat seeni dossier. Xam nga réewum jàmbur moom boo fa xasee ba dem, tumuranke dafay yomb ci bépp fànn. Mais comme moom weddi na dañ koy toppee, na kilifa yi fii góorgóorlu taxawu leen. Bu jaree ñu xoolaat dossier bi, bu dee li ñuy wax dëgg la, na pen bi daanu. Bu dee nii mu ko waxee noonee la amee, ñu bañ koo tëj ci lu mu deful, muy moom de ñeneen ñi. Mais fii rek la ñu am pour jooyee ko fi.
Dëgg la. Dëgg la de.
Fii rek la ñu am pour jooyee ko fi. Lay warasul ne leen kilifa yi dégg, luñ ci mën ñu def ko ci.
Mais kilifa yi dégg, ambassade ba tamit dafa jiitu.
Waaw, mooy kilifa yi rek, xam nga affaire.
Parce que ci wax yaa ngi dégg ñu ne ñëw nañ fa benn yoon, ñaari yoon, mais ñoom duñ sax wax ak ñoom.
Mooy li ma la wax rek, nañ ko xoolaat, nañ xoolaat dossier bi rek. Nañ xoolaat dossier bi rek.
Ah,
Dañ leen dimbali rek.
Nañ xoolaat dossier bi rek.
doy na waar daal.
Dañ leen dimbali.
5 ans doy na de. 5 at ci kaso. Réew bu fa xam du sa réew. Ah, diis na de.
Gis na trop.
Mais yal na leen yàlla aar rek, yàlla moo mën a sàmm, na leen yàlla sàmm. Kii nee na bëgguma cee dellu. Moom ci lu mu nekkoon wala lan la doon def ba tax bëggatu cee dellu.
Njaay, lii sa xalaat la de.
Man mi
Waaw.
Njaay lañ ko xalaas.
lu mu
Déet, Njaay moo ko doon moo ko doon.
ah déedéet, déedéet, da ma koo dégtal, da ma koo dégtal. Kii benn xale bu jigéen la, bon léegi sax mag la quoi, mais ci ak dundam abal da ciy dund yu yéeme te garaaw. Déjà su ma juumul juddul ci sëy. Yaayam dem di sëy yóbbaale ko fa mu sëyee, du loolu la ñuy wooyee
Kii doomu jiitle.
naan di te nga.
Saa neex ñëw.
Léegi mais gis nga aba déglu ko.
Indi.
Man dama am jafe-jafe yu ma nekkee te bëgguma mukk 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 def lu ñaawati. Man damaa nekk ak sama baay jiitle, nekk xale ak sama yaay. Sama baay jiitle bi nag, bi ko sama bi muy jël sama yaay fekk dama dëgër xàmme naa. Ma nekk ak sama yaay mu metti lool nag ci côté may liggéey mbindaan di ñëw. Man judduma ci buum, wax dëgg, takk sama yaay takk ko, takkuñu ko woon. Sama yaay moo doon daw ci manit, di sonn ci manit, wax dëgg neex yàlla. Sama papa homme de tenue la, elle m'a bien reconnu, reconnaître na ma bu baax, wax dëgg neex yàlla, waaye ndimbalam ñëwul woon ci man tellement que daf ma abandonné woon laay wax sax ak sama yaay. Ma nekk ak sama yaay di daana ko jóg di mbindaanu, sama yaay nekk ci sëy bi ba ma dugg ci sëy. Sëy bi ma dugg nag neexuma woon sax bi may dugg, ndax damaa fippu, ndax boobu jaaxle naa, sonn naa. Ma dugg ci sëy bi, am ci ay doom yu bari, am naa ci ñetti doom, macha Allah, yal na yàlla barke la ñëpp. Bi ma ci duggee, ma dem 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 ba ñu yàlla def yàlla tas sëy boobu, ñu tas, ñu tàggoo. Bi ñu tàggooyee, ma ñibbi si kër ga. Bi ma ñibbisee fekk sama yaay mu gën a métti, sama baay jiitle bi liggéeyatut, ma fippu, xale yi duñu añee, duñu reer, bu ñu reeree duñu ndékki, mu metti lool. Ma jóg dugg ci cadre boo xam ne neexuma woon, bëgguma ko sax di wax, su ma koy wax rek sama xol bi day jeex, ndax gàcce la pour man. Ma dugg ci yow samay rek toppatoo leen, ñuy lekk di naan ba paa bi liggéeyaat. Billaahi wallahi, ba mu liggéeyaatee laa arrêté, dematuma fenn, ma dellu mbindaan yi. Su ma musaana dox yi ba ñëw, damay teg ndox, jàpp, sangu ba set, ma def dara ak ma ñàkk def dara, sangu ba set, jàpp, julli, di jéggalu, di ñaan yàlla, yàlla jeexal li. Macha Allah, xëy na yàlla loolu la ma dimbalee, téye ma ba léegi. Ma daa di gelluwaat di liggéey mbindaan. Bi ma demee di liggéey mbindaan, metti na lool nag, metti na lool nag, moom taxul dara sotti, waaye damay sant boobu, ndax comme paa baa ngi liggéeyaat, xale yi nekk ci situation may mbindaan. Yàlla dimbali ma, ma am fi erreur doom, ma téye sama doom, yor ko, di ko toppatoo, xale bi bien éduqué, di ko toppatoo, di ko muur, musul lettu mees, mu nekk day muur, day musóoru yaay faat, musul lettu mees. Franchement parler, mu déggal ma loolu nag, toog sama wet, wax dëgg, lu mu bëgg ma wutali ko, lu mu bëgg dama koy uti jox ko, lu mu bëgg damay liggéey mbindaan di fobeere. Maa ngi liggéey ci benn école bu mag pendant 8 ans di fobeere. Bi mu amee bac ren, parce que il a 18 ans, 2002 la judd. Bi mu amee bac ren, moom ak sama benn sœur. Léegi ma nekk ci kër gi, sama papa jible bi moom am na connaissance mairie, moom moo dem lijjanti ji ba dugal doomam ci bourse yi, bañ may ko bourse ba mu commencé. Sama doom bi wax ma ko, ma ne ko waaw, loolu nu mu mën a nekkee? Mënu ma am na de. Ma ne ko amul solo, léegi man dinaa dem école bi may liggéey, ma ñaan leen ma xool. Cher na lool nag, mais ma laajte rek ñu xool. Bi ma demee wax koy wax dëgg, ñu yërëm ma ñoom it, parce que wax dëgg neex yàlla embauché wuñ ma sax, mais fixe laa fa. Léegi nag ñu ne ma comme yow liggéeykat nga te yàgg nga fi, léegi dinañ la dimbali, sa doom na def inscription bi, frais de inscription bu ko defee rek, léegi chaque fin du mois 75 000 dinañ la ko defal trois parties, ngay fay moitié bi parce que amoo doole. Ma ne waa amul problème, ma nangu. Mais 2 weer presque laa lay wax, sama doom bi mu ngi jàng. Dajale woon naa fi ba am fi ay cent et quelques yuñ ma may, wax dëgg, ak natt bu ma bokkoon ma dem. Loolu dañ ma agressé fii, kayit yëpp a ngi ni ma yor, kayit yëpp a ngi man ma yore, kayitu police yëpp a ngi man ma yore. Bi ma toogee nag, toog toog wër fu ne nag, wax dëgg na yàlla, xalaat xalaat xalaat, bëgguma dellu ci lu bon, ndax dama doon jaay sama bopp te bëgguma dellu si jaayat sama bopp pour jox sama doom dem jàngi, ndax ba ma ko bàyyi kenn xamul kañ la. Sama doom am na 18 ans, te avant muy judd moom arrêté naa loolu.
Kon bëggatuma ci dellu.
Xalaas. Mi ngi noonu.
Nañu ko ku ko mën. Nañu ko dimbali. Ku ko mën. Dimbale nit ku toll nii nag wala nit ku toll fii. Yor ak njaboot. Du yëkkati 10,000 jox ko. Du yëkkati 20,000 jox ko. Naam dana baax pour un début. Mais jox ko ci loo xam ne dana fa mënti daan dooleem. Bu weer dee mu tàllal ñu jox ko mu xam ne lii moo ko ñaq. Lu ko ca neef def ko. Parce que abaa man su ma amee problème ñëw ci yow nga jox ma 2000. Suba ma amaat problème ñëw ci yow nga jox ma 2000. Su ma amaatee problème ñaar mooy maanaam. Keex sax dina ma jàpp ba du ma ñëw. Ba su ma ñëwee doo ma fullaal.
Dëgg la.
Wala yow nga jéppi ko.
Dëgg la, waaw.
Xam nga li ma la rek. Donc nit boo koy dimbalee surtout koo xamante ne ji dara jotu ko, da nga koy jàppale d'accord ci tàng-tàng bi mu am lu mu wolof di wax njëgu Bambey tout te teew. Xëy na da nga koy dimbale ci lu mu jàpp mën di ci liggéey ba nga xamante ne ji dootu soxlaati di ñëw ci yow wala muy dem ci keneen di ko di soxla. Fu ñu jëm?
Ndiaye.
Babacar Fall.
Taal.
Taal.
Babacar Fall mii di xaw ma lan la yàlla bu mu doon sama directeur bi Babacar Fall.
Ndiaye. Ndiaye am na benn waay.
Xalaas ngeen doomu banlieue de.
Mais du Babacar Fall.
Xalaas ngeen journaliste bu mag de.
Du Babacar Fall.
Non, du Fall, taal la, taal la.
Xalaas ngeen ah Tall waay yow waay yéen du ngeen ma teel a wax ni Tall la.
Taal la, taal taal la, taal la, taal la.
Waaye ba Fall baal ma waay.
Aba balaa ñu dem Ndiaye, am na benn waay bu ñuy wax Assane Diop. Assane Diop dëkk Kër Ndiaye Lo.
Sama fit wi de.
Yoroon benn GIE bu tudd GIE Damel Affaire Monde. Assane Diop fekkente ni mu ñuy dégg wala ay mbokkam, parce que numéro mi ñu ngi koy woo mais jotuñu ko.
Lu mu def wala mënoo cee yeggagum.
Waaw, na mun non jàmm la, mais bu fekkee mbokkam mi ñuy dégg wala moom mu contacté ñu. Am na tamit ku ñuy wax Modou Mané Seck wala Modou Seck bu nekkoon impôt et domaine bu Géejawaay, moom it bu ñu ay mbokki mën a dimbali ñu jokkoo ak moom, nañ jokkoo ak moom.
Ñaareel yi foo ko dégg Aba pour équilibrer information la wala ko ay mbokkam di wër ñu bëgg cee jàpp.
Jërëjëf.
Wala nit ñi di ko naan ko wax nañ la xalaas tudd nañ la fa def nañ lii def nañ la. Fu ñu jëm booy?
Ndiaye, Touba lañ jëm.
Lu fa xew?
Babacar Tall daf doon sëy ak soxnaam. Ay mbokkam ñooy wax nii nag, ndax Babacar Tall yàlla daf def mu génn àdduna.
Ndeysaan.
Ci ay li ay mbokkam wax, doon sëy sëy bu metti ba benn moment mu divorcé ak soxnaam. Waaye Ndiaye la ca topp ca sëy ba ba ni muy génnee àdduna. Déglu ñu bari.
Dafa am benn waay bu ñuy wax Babacar Tall, dëkk Touba Héliport. Amoon benn soxna. Soxna si nag am na ñeenti bant ñoom ñaar, ñetti doom yu góor ak benn doom bu jigéen. Babacar Tall moomu diiran muy sëy ak soxnaam si ci naqar ak mettit rek la sëy ak moom. Daanaka mooy nattub àddunaam ba famille bépp xam jafe-jafe yi muy dund. Tout le temps famille bi dañ daan ne ngéeja mu tàqali ko soxna si, waaye mënuñ ci woon dara ndax diggante jëkkër ak jabar moom léeg-léegi day jafe nit di ci wax, ndax yërmande gu rëy gi nga xam ne daloon na ci famille bi ñu yërëmoon ko ko. Yàlla def nag seen sëy doon sëy bu metti, ndax léeg-léeg dañ daan songoo lu bari, di jàppante, di xeex, du benn du ñaar du ñett, xeex nañ ko ba tàyyi ñu àtte leen. Yàlla def ñu xëy xëy tuxu ci seenu kër, beru ca ñoom ñaar dong. Jabar ji def ay pexe ba beroog moom kër ga. Mujj gi ba mu beroog moom kër ga rek ca la ko mbokk yi ñàkk, muy maltraité waa ji nu ko neex. Daanaka du ko toggal, du ko yekkal, du ko fóotal, du ko paaseel. Daanaka même tàngal kafe boroom këram moo ko daan defal boppam. Moo daan xëy yeewu fajar wuti mburu tàngalal kafe boppam. Mujj gi seen diggante naqari lool, ñu sëy ay at nag, ndax depuis 2009 lañ commencé sëy. Ñu dem ba mu yàgg waa ji jotewaat ak moom ca biir kër ga, fekk na ñoom ñaar dong nga nekk ci kër ga, kenn néew fa ku leen ñetteel, ñoom ñaar dong. Bañ jotee di xeex, xeex ba metti ba ndaw sa téye ci kër ga. Bi mu téye ci kër gi waa ji jaaxle, ndax ndaw si moo ko ëppoon doole, amul benn pexe bu muy def, mu daal di màtt nopp ndaw sa, màtt ko màtt bu ba nopp ba dagg. Tey ndaw suusu ma nga ak légetam, léget la yore ci noppam boo xam ne mënatu kaa génne ci kanamu nit ñi. Léegi nag ginnaaw ga yabaloon na ndaw sa mu dem ñibbi seen kër. Ñibbi na fa la tolloog weer, waa ji dong des ci kër ga, weeru yàlla dara wëkku ko. Waa ji xëy xëy jëliwaat ndaw sa, jëliwaatee ndaw sa ñuy sëy ba mu yàgg ñu xëyaat ami jafe-jafe, nekkaat ca lañ nekkoon ba le 5 bii jàll, le 5 décembre, waa ji xëy xëy fase soxna si. Bi mu fasee soxna si le 5, nga xam ne avant mu koy fase wax nañ ne daana toog 2 mois moom ñu moo soxna si dong ci kër gi, kenn daawul tudd sa moroom.
Nee na daawuma xëy wàcc ba tànqal ma ndox ma sangu, daawuma xëy wàcc ba tànqal ma ndox ma naan, lépp moo ko daan defal boppam. Bis la xëy rek le 5 décembre 2021 bi jàll ci la ko fase. Ndaw si lànk ni du génn këram. Mu woo mbokk yépp, mbokk yi ñëw wax ci ba mu génn kër ga. Le 5 décembre la ko fase 2021. Bi mu ko fasee, ndaw si dem toogi kër magam ci biir Touba, toog fa ba le 19 ay 18 heures 19 heures, ndaw si fëgg waa ji ne ko damay jël si sama carte de santé bi ma war a yóbbu hôpital. Waa ji ne ko toogal ci bitti xaar ma ma indi la ko. Ndaw si lànk ne ko ci biir laa jëm. Waa ji ne ko duggal te jël ko te génn. Ndaw si daal di dugg, daal di gaaw sangu, sol ay yéreem yu weex, daal di tëdd ci kaw lal bi ne dootul génn kër gi, fi lay fanaan. Waa ji wax ne ko génnal kër gi ndax fase naa la. Ndaw si lànk ne ko duma génn kër gi. Waa ji comme que amul doole xeex ndaw si, daal di woo benn nijaayam bu dëkk ak moom ca koñ ba, ne ko ndaw si de mi ngi nii ñëw ci kër gi ne dafay fanaan te man fase naa ko, nee na nag du génn kër gi. Nijaay ji daal di dawal otoom ñëw ne ndaw si génnal. Ndaw si ne ko duma génn ndax waa ji gënumaa yey ci kër gi. Muy naxanteeg moom, nijaay ji naxanteeg moom ba ndaw si génn kër ga. Mu dugal ko otoom ne ko fooy fanaani? Ndaw si ne ko hôpital lay fanaan, yóbbu ma hôpital ndax dama am rendez-vous suba. Nijaay ji ne ko duma la yóbbu hôpital, naa la yóbbu sama kër ñetteel ba nga fanaan fa. Foofu la ko mujj yóbbu. Loolu mi ngi nekk le 19 décembre. Kon le 5 lañ ko fase, ba le 19 décembre ndaw si ñëw ne day fanaan ci kër ga. Avant boobu nag daan nañ ko woo ñëw leen jël si seen bagage yi comme que fase nañ leen, ñu lànk. Le 20 biñ xëyee ci suba gi mooy le 20 ci la Babacar Tall moomu di borom këru ndaw si, benn magam bu góor ñëw daal di régler bagage yi, woo magu ndaw si su góor, daal di woowaale ndaw si ne ko ñëw leen jël si bagage yi. Le 20 lañ jël si bagage yi, bale mboolem lu newoon ci kër gi, ba ci kaasu ataaya, ba ci mbomb gu ñu raxasee ndab. Ndaw si ba muy dem bàyyiwu ko ci kër gi. Waaye lu lépp mu ànd ak yàlla, moom borom këram boobu di Babacar Tall ne moom lu mën a xew rek na tàqali koog ndaw si. Ndaw si keroog ba muy dem di jël bagage yi nee na leen maa ngi dem waaye maa ngi ñëwaat.